Waaw, lu tax Sonko dem na seeti ñi ñii, lu tax seetiwul Moustapha? Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout. Waaw. Et puis c'est tout. Parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu ma ko defee ba àdduna yëpp xam ko ba noppi, nga xëy xëy mel ni ku ko ignoré di dof doflu, may ma toog di la xool rek. Waaw, et puis c'est tout. Ba tax na kon nag jógewul ci moom, ci man la jóge. Capitaine nag nii xam na ci dara. Pape Cheikh bi moo yónnee ni ma Sonko def la bëgg a seet si, ma ni capitaine duma ko recevoir, et puis c'est tout. Waaw, Jomaay nag li mu war a dox dox na ko, te du bu leen defe ni keroog ci visite bi rek, déedéet, depuis booba mu ngi koy dox. Waaw, ñëw na ay yoon, seet si na ma ay yoon, yónni na ay émissaire am pour ñu waxtaane wàllu réew mi. Parti intéressé wuñu. Waaw, naka la ñuy def ba réew mi marché, ñëpp jot seen wàll, loolu rek moo ñu intéressé. Li ci des yëpp ñun ça ne nous dit rien. Ndax bu dee parti rek, gisuma parti bu fi gën a organisé pur. Waaw, ba tax na kon nag jël leen seeni matuwaay, yéen Moustarchid yi laa wax. Waaw, am leen ci respect pour tout le monde, mais koo xamul boppam nag wax leen ko juróom-ñaari maamam, et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee noonu rek demee. Moussa Gueye boo jógee nga wax ko ñi koy bañ a dégg ñëpp. Waaw, ni leen Moustarchid yi jël nañu seeni matuwaay. Waaw, bu ko defee rek ku bëgg sa ñëwee, loo tax ma gàttal waxtaan bi. Waaw, bu subaa xam naa maa ngi gis ñoom yaaya ngi reer rek, xanaa dañ naan waaw kii moom xanaa révolutionnaire la. Waaw, waaye rek fekk na déedéet, nit ki dafay am fu muy toll, day passé yi mu nekkoon. Waaw, foog nga bàyyi ko rek mu dem fa mu jëm. Waaw, bu ko defee rek ku koy war a accompagner nga accompagner ko, du dëgg. Waaw, bu ko defee loolu mooy waxtaan bi ci résumé bi. Xëy na Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud mu ngi insister bopp ba tey pour bëgg ma ñëw Touba. Waaw, Sëriñ Muntaka sama maam la, sama baay la, fa tabaarakallahu, ku am ñeewant la, ku am taxawaay la. Est-ce que moo fi jiitu ci lépp, tabaski yeeg gàmmu yeeg yëpp, tabaarakallahu. Waaw, ah Sëriñ Bachir Abdul Qadir mi nekk porte parole am, moom itam tabaarakallahu, ah moom it taxawaayam ak waxam yu rafet yëpp ñu ngi koy jot. Waaye rek chaque chose en son temps, ba waxtu jotee danañ jékki-jékki rek dégg ma ca Touba. Waaw, ma wax Moustarchid yëpp ñu mobiliser wu fekk ma foofu incha allah. Waaw, bu ko defee rek tey, mais il le faut absolument. Waaw, dama demandé woon capitaine pour mu nekk chef de guerre. Waaw, man nag yo waaw, ba boo ngeen xam ko incha allah. Waaw, bu ko defee rek nañu organiser sunu bopp te sutura Yàlla.